Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
De PM, Fils de PM ngo. Ayo, jinne bu ndaw. Aca Fils de PM, ziar naa la. Jàkkaarloo leen. Fils de PM, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, nuyool. Lu tax mooy mag kon maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp. Di nuyu kilifa yi nekk fii. Di leen baalu àq.
Baye Gora nee na ngeen jegante.
Di leen baalu àq bu baax a baax a baax si retard bi. Maa ngi nuyu suñu yaay booy, di nuyu ñëpp. Di nuyu sponsor yi. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale si bis bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Kër Massar, population Kër Massar bi yëpp, Géejawaay, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu suma famille. Di leen sàkku ñaan si ñoom bu baax a baax a baax. Di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko ak bépp way dawlo. Ñu nekk si lal hôpital yi, Yàlla génne leen si. Ñu nekk si kaso yi tamit, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen wax maa leen di sant bu baax. Ñi doon rêvé ànd ak man ba bés bii nii, ñoom ñëpp am ay nattu, maa leen di ñaanal Yàlla jëlee leen fa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu suma mag waa Boy Djiné, jabaram Dégué, di nuyu suma gaay yi ma àndal si suuf. Gis naa déplacement bi ñu def maa ngi ngir man, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom nee na maa ko mag.
Waaw.
Mooy la ku la gën a gudd sikkim gën la gudd karaw, te course bu tàccu yu bëree karaw moo tax.
Waaw, loolu am na.
Tekkee fasu naaru góor yi.
Waaw.
Mu xàmmee gawar yi.
Nuyool.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant waa Fass Mbao ga ma dëkk, di sant waa Bawol, di sant waa Ndakaaru, di nuyu sama gaay yi ma dal ku ci mel ni Caatu Ndakaaru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Boy Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Taala ñoom Deef maa ngi nuyu bu baax a baax, ñoom Serif, di nuyu sama ménageur Père Sewru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu papa yi toog fi yëpp, Abdoulaye, ñoom ñëpp, makaan ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
La nga waxoon yaa ngi ci ba léegi.
Man lu ma wax loolu lay def ci kattanu Yàlla.
Fàttali ko ko.
Mu ne ko maa la mën.
Ma ne ndax li nga waxoon yaa ngi ci wala nga fàttali ñu ko.
Ma ne la la ma waxoon dem ak bërki dem ci laa nekk ba léegi.
Yaa man.
Maa mën, maa doole, maa daqe xeex, maa fit, maa ko doole 100 000 yoon. Mais nag Yàllaay maye ndam. Waaw, mais bu taxawee du ñu bëri 2 minutes, xaw ma damay daan, xaw ma dama koy daan.
Ci xeex wala ci bëre?
Lépp daa sañ a xeex ak man.
Sañ sa xeex ak
Xalaatu ko de.
Jinne.
Lamine, man duma ngaaka, man kaayam laa dëkk, doomu kaayam laa pur et dur. Kii moom nee ko mu def nànk moom ak ay magam. Dinaa ko bëreloo làmb ju jafe, dinaa ko bëreloo làmb ju compliqué.
Dinaa ko bëriloo làmb ju mel ni yaane ma maane la ay wax la.
Wax na la fi mu jëm de.
Billaahi wallaahi taala. Ah fii moom yàlla rek, mais kii maa moom ci di géew bi rek arbitre soufflé. Na xool fu mu taxaw de wala ma gaañ ko. Maa ko mën, maa ko doole. Billaahi wallaahi kii taxumaa jóg, li may liggéey du pour kii. Barke alxuraanu karim. Moom ah baax rek.
Modou Anta, làmb ji jaay na boppam. Waaw, ñu ñaan ñëpp ay xale lañ, def nañ suñuy preuve ba daje. Ñu ngi rafetlu bu baax ki nga xam ne mooy Mame Cheikh production si li mu def woo presse bi defal ñu événement bu am buzz. Donc ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan lu muy yaakaar si ñun, li mu bëgg si ñun, yàlla na ko yàlla mottali. Maa ngi woo population wu Kër Massar bi, di nuyu monsieur le maire Adama Sarr.
Yàlla ngaa woote de.
Ah wuyul wuyul.
Ah daa teel a woote.
Waaw.
Waaw, du wax ci combat muy wooye monsieur le maire. Doo xaar ba ne la wooteel nga door a woote.
Mais voyage bi mu des mu.
Xel mee fi newul nag, fi mu ne nii ba mu dugg see ba léegi mu ngi may xool.
Ndax lu muy xool ci yow.
Modou Anta, man xale laa, man xale laa. Ñi ma yor dañ may xaar pour ma doon champion. Man ay wax mayuma ko, jëf moo ma koy may. Dama liggéey ba nit ñi xam ma. Du ay wax moo may may fi ma jëm, du ay wax moo ma fay yóbbu. Le 15 juin, le 15 juin, mu xam ne 15 juin jénki moo koy attan.
Jéggi.
Man ak moom wax amatu fa place. Nañ ñaan yàlla wér tal ak fekkee ñu tabaski si jàmm, ñu ñëw jox amateur yi ndewenal. Moom si jëm boppam, bu dee ndaanaan la, champion la, ñun nañ bëggal amateur yi. Moom xale la, man xale laa, nañ taxaw ñu jàmmaarloo. Man ak yow nañ jàmmaarloo combat jàmbaar dëgg ñu bëre.
Non, dafa mel ni combat bu metti nga bëgg sa diggante sa adversaire.
Du ma bëreeg moom 2 minutes bu soobee yàlla, xalaatuma ko. Dee ma ko gënal dee. Man yaa bu ma waa bool waaye bay ñëw fii di nekk fii mag kii naan damay wiiri wiiri dem gauche dem droite, xalaatuma ko. Bu arbitre wàcce loxo may daanu rab ci kawam, dama koy gaañ.
Lamine aca
Da nga koy gaañ moom de, combat bu metti la bëgg de ni muy waxee nii.
Combat bu métti kii day naxante rek. Billaay wallaay taala ci naxante la ne, te maa ko gën a nekk xale, maa ko expérience 100 000 yoon. Maa ko daq bëre, maa ko doole, maa ko lépp, barke Seexul Xadim. Mais yàllaay maye nag, su ko mayee ndam itam duñu ko xam ne yàllaa ko may, ñu nangu ko. Mais bu taxawee dëggal moom yàlla génn ci, dama koy dóoram bëgg a daan ko dem sama
aca jege sil tuuti jinne cey.
Waaw Lamine, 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 loolu man du ma si tontu. Xam nga la moo tax ki dàq bëre, ki ëpp doole, ki mën góor balaa nga kaa xam nga ñam ko. Buñ nee runkum daje, moom lu mu mën si mën rek na ko def.
Nga neerum ko
Lu mu mën si mën rek na ko def. Maa ngi ñaan yàlla ndam. Waaw, maa ngi ñaan yàlla ndam rek.
Na taxaw rek runkum jooj de, damay xalaat runkum bare dem Abass Ndaw fanaani fa. Billaay wallaay doole xale ak doole mag, maa ko doole 100 000 yoon.
mbaa umpale woo kii nag parce que nag bëre kat
Xam naa ko bu baax, ba ma jëlee commencé ba bët setee laa dem seetaani ko, te xam naa li ma koy daane.
ah
Waaw, man kenn du ma conseil, barke alxuraanu ko, sama premier combat ba sama huitième combat kenn mosul ne ma nii ngay bëree.
ñi nga doon
Maa ngi dem xoole sama adversaire lu muy bëree, ma ne kii yëg lii yëg lii laa koy daane, dem sama yoon. Lam bu ma ci génnee entraînement, barke alxuraanu karim, bàyyi bëre. Billaay wallaay tanaa seen yii ñu ne nii man gëm ma lii, man entraînement laa gëm, barke alxuraanu karim.
yan la
Lii nii mel nit kuy jaay ay lu ma woon waa ah mel ni kuy jaay buumi xar nii.
Lamine, man dama fay ñëw pour woo population Kër Massar.
waaw. Di nga leen woo grand combat la da ngay woote ba doy
Kii sama diggante ak moom, man yàkkamtiwuma ko.
ndax day am
Looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. Man maa ngi woo monsieur le maire Adama Sarr.
di nga leen woo ñoom ñëpp.
Man dama amatul lu may wax ak moom si ay dàgg sante laa la wax Lamine, amatuma ko.
Jinne Adama Sarr dina ñëw jàppale parce que
Adama Sarr de foog nga Adama Sarr
Ah non non, xam nga am njaay joxal jóob ñaari nit a koy def.
grand combat ngay bëre mais jinne xaaral
Man amatuma lu ma wax dàgg sante ak moom.
mais dañ laa ni fii bu am jaay joxal jóob nag, ah dañuy jaay bés bi.
mais li ma jaaxal mosoo am adversaire bu la ñemee nii mosoo ko
Boo ñëwee sa woote ma ñëw sa woote kon lu ci lu
Fi ma teg ma ne fi ma teg sama bët, ñi ma war a bëre si làmb, kii moo si gën a ndaw.
am de. Waaw moom mi pourtant nag mbër muy bëre di xeex la di xeex di bëre kenn xamul ne lii la
Yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bés ba. Yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bés ba.
Fils de BM booy bi nag mere na la de mere na la lool.
moo xam ne man waruma lu ko neex, waruma lu ko neex de, barke alxuraanu karim.
Signature da daa xàppi mais bii mer
Ma ne la waruma lu ko neex, man la fils de BM ba wallaa dëkk te dañoo am ci man yaakaar. Waaw voilà.
Yow doo fils de BM, yow fils de jinne nga.
ah
Jinne mën dëmb safu ta wax ndaw bu ñu yónni. Maa la mën fuuf.
mi waa
Maa la mën fuuf.
Bu arbitre soufflé taxaw fa, boo mënee bu arbitre soufflé na nga taxaw.
yéen ñaar nag gisuma ci dawkat de kenn mësul arrière.
Barke Seydina Muhammad dina arrière far fos, maa ko gën a dof 100 000 yoon. Dof bi lay bëreel, combat bi dama koo fonk.
Waaw, du moom nee na man naa taxaw.
Waaw
Comme moom mu ngi may demandé pour ma moom man ma taxaw. Kon gëm naa ne moom du arrière.
waaw
Nañ daje.
cey runkum
Runkum jooj de digga digg yàq yu racacacac ji jurut jeex. Lu leer laa lay tegal. Dooley xale ak dooley mag nga nañ tase. Ah? Kii day xaru, billaahi kii day xaru, barki Yàlla.
Kii da laa mage lu bëri lii ngay wax nii.
Waaye kii moo mag jërek bësik dug loolu lépp moo leen mag. Waaw yow. Kii mag la de. Barki Cheikhul Khadim mag la. Kii bañ koy daan arène nationale maa ngi fii. Ma andi bañ koy daan arène nationale laa la wax.
Ah, arène nationale yàggu de.
Bëriwuma sax, xawma sax ndax dinaa bërim déet. Boobu maa ngeen di dem te Yàlla si Moussa Guy gi.
Waaw.
Muy bëreeg booy bi dëkk Fass.
Waaw, Caatu Montagne.
Seetaan naa ko. Non, booy bi Moussa Guy gi mujjee daan te mu dëkk Fass. Njool mi.
Ah, Fallou la, Fallou la.
Njool mi.
Dictionnaire.
Waaw, moom mii ci la ñëw es daan ko. Seetaan naa ko. Bu arbitre bi wàcce loxo maa ngi sa kaw, loolu moom wax na ko. Nga jéem a wax fii li ngay wax.
Pare nañu. Mu nanta léegi pare bi Mbay Diouf
Waaw, borom asale.
représentant mu ngi ne moo ko mu ñëw.
Ayca Mbaye Diouf kaay wuy fii Lamine. Ah, représentant. Ah, Mbaye Diouf. Naa ko asalam la ne. Aliou waa borom Ramdan Couture. Représentant bi ñëw rek. Wax leen yéen bala maa jóge ci kañ laa lay parce que combat bi daa jege de ku nekk. Xam naa ne ay mercredi tey la mardi. Xam naa ay mercredi
Lu neex.
Yow teel maa woo bu dee ci suba si nga moom ci ngoon wala bu dee yow ci suba nga représentant Mbaye Diouf maa la jox. La neexee tey.
Di leen ziaraat, di leen jox seen wàccuwaay yéen média yépp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Ba
Média bi li ngeen ci liggéey, maa ngi leen ñaanal ci Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk seeni xéewal, muccal leen fa ngeen bëgg ak ngeen àgg fa, ndax yéen a ngi def liggéey mucc ayib, macha Allah.
Amin.
Ci kaw loolu nag maa ngi nuyu sama ñaari mbër yi nga xam tubaarkàlla ñooy yor sama drapeau, ñu yor sama drapeau tuddee ko Mbaye Diouf. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Kon laa loolu laa amoon ci damay nuyoo ko loo bëgg a wax.
Nan ngeen di waaje bis bi, parce que yaakaar naa ne lambi espoir lan leen tudde, lamb ji nga xamante bi nii tamit yombul ñu tudde ko parrain, parce que ay xale lañ yoo xamante bi nii mbooloo topp seen ginnaaw, kii Kër Massar gi yëpp ñu ngi si ginnaawam, kii Bawol gi yëpp ñu ngi si ginnaaw, bii di seen premier grand combat di lambi jam.
Jërëjëf. Xanaa am contentement ak mbégte ci maam Cheikh Lamp Fall production, doomu ndeyu Cheikh Abdou Lahad Ndiaye.
Waaw.
Cheikh Abdou Lahad di kilifaam, Cheikh Abdou Lahad mooy woy juróom. Léegi dafa wax ni gërëm naa ko, sant naa ko, doon sa baay, doon sa baay gën. Ku ni woon sama baay bu doon dund dinaa ko jox cër, ci sama dund joxoo ko cër. Kon loolu soo ko waxee kenn du ko gëm.
Wallaay dëgg.
Waaye ndok bi mu joxe Cheikh Abdou Lahad cër, respecté ko. Waaye di nuyu Makan Mbeng, Makan mu gastoo xaali Mbeng, ñi ngi ñaanal woy juróom, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fu mu tëdd. Makan ñu ngi lay nuyu baax, Makan Mbeng ñu ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Alaaji Seras, di nuyu ñëpp mboolem ku fi teew. Mbay nag moo ma yónni, nee na digganteem maam Cheikh àjjuma ak samedi la, waaye benn bis doxu fi.
Waaw.
Nee na maam Cheikh li mu ko defal dafa rëy. Xamul tax drapeau bi mu ko tuddee def ko mi le grand combat, nee na xolam sedd na ci. Nee na drapeau bi mu ko tuddee fekk Aslam 5 fi muy liggéey muy le grand métier. Mbay ak a gën, mbay ak a riis, nangoo liggéey loolu nag, teel a xëy gudde wàcc. Mbay jàmbaar la, faate fàkk tëdd la. Waaye maam Cheikh yaa dugg ci mbay dootoo ko defati de. Ki nga engagé, ki nga dugg, doomi Pire jooju, doomi ginnaaw raay jooju, laa ilaaha illallaah, ak am jom, am jom loolu nag, teel a xëy guddee wàcc. Waaye nag ku man ci social, ku man ci lu baax, doomu Pire. Nee na mbay waa Pire ñi ngi waaj, nee na waa ginnaaw raay ñi ngi waaj. Nee na Aslam 5 ga mu nekk nag dëkk fa di fa xëy di wàcc, nee na mi nga ànd ak waa Aslam, góor jigéen mag ndaw. Nee na Aslam kenn du des.
Macha Allah.
Nee na trois pièces jasneer yi, nee na toujours ba Jasneer dina fi saf fi sap. Nga xam ni téeri ñoo xewle, téeri ñoo woote, waaye kan la ñuy wuy si? Maam Cheikh Lam production, xale bi xew ci réew mi. Yow da ngay dem de, ki mun laa téye. Waaye maa ngi nuyu Makkan ak Cheikh Abdoulaye Mbacke, di nuyu gaa fi teew yëpp. Sama jigéen ñi maa leen di ziar. Macha Allah, soo ba léegi yéen a ngi woy. Mbay nag nee na ñaari mbër yi drapeau bi ñu ko tuddee surprise la wax. Nee na ku ci góorgóorlu ba daan, non violence amul, bëri ci fair play, ci yar, ci teggi, sutura. Ay ndaw ngeen, da ngeen ne si yoon di dem, kon na rafet, ndax ëllëg da ngay dajawaat, ëllëg mën ngeen ne bu tuddee doom, kon na rafet.
Incha Allah. Jërëjëf.
Nee na surprise bi nag ku ci daan, ah, surprise lay defal. Kon.
Ayca Mbay, balaa booba ñëwal nga teel a jàppale ñaari mbër yi ci côté billet yeeg yooyu.
Taalal ma kii bi. Aw delloo micro yi. Jërëjëf. Merci. Aja jërëjëf. Yóbbul fee, yóbbul fee. Kaay. Doyal nga war a.
Bi.
Waaw, instant yi nice.
Li nga bëggoon wax yëpp wax nga ko.
Waa ji kay di siisu kay, xanaa moom moo doyaloon, mais man moom instant yi nice moom.
Nga ne waa ji.
Di siisu. Waajee di siisu ngay laaj ndax doyal na wala doyalul. Kay ñuy wax loolu muy bañ.
Non, kii moom neen amatul lu muy wax ak yow.
Waaw, kon man tam aw ma lu may wax ak moom bala kees. Incha Allah bu soobee Yàlla.
Aywa, kan moo njëkk woote? Moo boon kër moo njëkk woote ah. Waaw. Aywa jinne, ñu baax la nga woote.
Waaw Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax di julli si Yonent bi, di ñaanal suma maam Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ. Di sant bu baax sumay xarit, gis naa niñ may taxawoo, gis naa niñ may jàppale. 3 mois ñu ngi fanaan sama kër. Maa ngi di ñaanal bu baax a baax a baax, di leen wax yéen yebuma leen te kii yebuma, yéen yebuma leen te kii yebuma. Le 15 juin incha Allah yéen xaar leen ma foofu. Yéen maa ngi nuyu ku si mel ni monsieur le maire Adama Sarr, suñu maire, gis nañ bu baax ni ñuy jàppale ñun waa Kër Massar. Ku dem mairie ba gis ni mu feesee dell si période Tabaski bi ngay def ay social, boo demee si terrain de foot yi yaa si mën, bu ñëwee si làmb ji tamit yaa ngi jàppale mbër yi. 15 bologu billet laa jël, 15 bologu billet, 15 bologu billet laa jël maire. Population Kër Massar ñoo ma yónni, soxlawuñu dara, soxlawuñu dara lu dul nga jëndal lu billet yëpp, ñoom ñu mën a ñëw stade ak jumtukaay yi leen di jëlee Kër Massar andi leen fi, lu si mel ni ay car. Donc ñu maire ñu ngi lay woo si loolu, regroupement bi ñun ñëpp ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàppale ci lépp loo xam ne moom mooy suñuy jumtukaay si làmb ji. Grand combat lañ am, man maa ngi woo képp kuy doomu Kër Massar, maa ngi lay woo, maa ngi woo ñëpp, man bàyyiwuma benn secteur. Lii sama premier grand combat te damaa bëgg a wane sama bopp. Waaw, doo lay jël nag ndox la, man Kër Massar man waaw fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Donc amul kenn koo xam ne man maa ngi lay tàllal loxo si làmb ji pour nga ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax. Di si woo ku si mel ni, maa ngi woo ku si mel ni Ama États-Unis, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si làmb ji mu ñëw jàpp si bu baax. Di si woo ku si mel ni Mbay ci foncé, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di si woo ku si mel ni Luuti Sooda Ndioba Gueye, Ndeye Gueye, Mère Kecc, maa ngi di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo Mbayka Sembiñ borom daral bi, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Di si woo ku si mel ni Papa Sall Gaynde Daaru, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si làmb ji. Di si woo ku si mel ni Issa borom port, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Di si woo ku si mel ni Kanji, waaw Kanji suñu kilifa, maa ngi lay woo si sama grand combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Di si woo ku si mel ni Pa Tubaab, gis nañ li nga si def mais ñu ngi lay woo nga gën si jàpp. Di si woo ku si mel ni tamit Grand Maysa, gis nañ li nga si def mais ñu ngi lay woo nga gën si jàpp bu baax a baax. Di woo famille Ousmane Thioy bi, seen grand bi Balla am Tidiane, famille Thioy bi yëpp, alu waaw alu bu tey bi gis naa bu baax li nga def si làmb ji, maa ngi lay woo bu baax. Di woo sama grand, sama xarit Ousseynou ak Assane, waa Salle les Jumeaux, ñoo may entraîné chaque jour, maa ngi leen di woo si làmb ji, leen wax làmb ji làmb salle bi la, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo bu baax, di woo bu baax ku si mel ni tamit Mbaye Gueye, ñu ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si. Mbaye Gueye gis nañ li mu siy def, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di si woo ku si mel ni tamit sama président écurie Modou Fall, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Cheikh Dame maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si làmb ji. Xam nga di si woo sama grand góor gi, xam nga di si woo sama mag Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye làmb ji maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si boole gi. Ndeye Gueye maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay Pouy Diop, di nuyu waa Guédiawaye, waa Gounass, Maa ngi nuyu sama famille ñëpp, sama grand, sama nijaay, Ibrahima Sidi, Abou Sey, maa ngi woo ñëpp, ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax a baax. Lamb ji lamb Kër Massar la, awma lu may wax ak kii, li may wax mooy que ñu Kër Massar nañ génne jàppale ma ak waa Guédiawaye. Maa ngi woo ñëpp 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 ñu ñëw jàpp si baax a baax. Samay xarit du ma lim kenn, mais maa leen di woo Khadim Fall Marseille, maa ngi koy woo bu baax a baax, di woo Dame Nia États-Unis, di woo Alou Nante sama gaan sama lépp, Alou Nante ñëwal jàpp si. Di ñaanal boo yëpp Isaaga Diallo, Paris Joola, Gora Thiam Dogo, ku si mel ni tamit Ñambe, ku si mel ni xam nga waaw Alaaji bu ndaw, Babacar bu ndaw, Modou, maa ngi woo ñëpp ba si maa ngi woo gars yëpp ñu ñëw xam nga jàpp si bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, mais waaw, di woowaat waa Bawol ak waa Fass Mbao rek ak waa Ndakaaru, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Diamaguène, Sicap, waa Fass, maa ngi woo ñëpp ci combat bi. Di ci woo Bamba Sarr, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo sama papa Ousmane Sandaga, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo sama tante Bintu ak sama papa Baye Ousmane, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo Omar Sarr, Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo sama DC ñaa xarañ loo, waaw, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo Fallou Sarr, ku ci mel ni Doudou Dof, ñoom Diop Ndaanaan, avocat di Bawol, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo waa Fass Mbao bi yëpp, su ma limee damay juum. Di ci woo ku ci mel ni Abdoulaye mais tam maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo Wuli ambassadeur si original, maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo suñu groupe Kër Maam bi ak Saaren Dégoo bi, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di woo Bamba Sarr, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo Ahmed Dieye, maire Touba Toul, maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo Djibril Thiaw, maire Réfane, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Maa ngi ci woo Fallou Sarr, di ci woo Leer Design, Maam Góoru Baye Karim, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo Papis bu Baye Karim, borom yéen yi, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Di ci woo waa staff Fils de BM, maa ngi leen di woo ci combat bi. Di ci woo BMW Baye Fall Parcelle, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di ci woo waa Pakola Mbaye, waa Pakola Mbaye, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Maam Góoru Baye Karim, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di ci woo waa Bawol gi yëpp rek. Oussou bu Fils de BM, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Booy bu ndaw la, bilaaxi dem daf ma envoyé xaalis bu bëree bëree bëri. Laat Fall, Laat, maa ngi koy woo ci combat bi. Laat Colobane, doom day Férus, Férus, maa ngi lay woo ci combat bi. Maa ngi woo ñëpp ci combat bi daal, fépp doom Bawol nekk rek maa ngi lay woo ci combat bi. Ñoom Mbaye Waale, waa Colobane ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi.
Jàpp nga sa open press wala jàpp ko?
Yow sa loxo yow. Maa mën a jaay nag naa ma yow barke alxuraanu karim, mënoo maa jaay dara.
Su ma la jaayee bés jot su ma dootoo wax de, lu leer laa lay wax.
Barki kon xanaa ñu ñaare ceeb kon yow itam doo wax, mais yow kon doo yow moo yam lay fii nga yam lay fii di ah te nga dal maa la béréb 100 000 yoon da ngay jéem a dal.
Non, su ma neexee yow doo wax, dootoo wax, sa wax fii lay yem.
Ah, di ci woo waa Colobane bi yëpp, waaw, waa Fass Mbao, sama bon presse la sat la suur Tabaski ba wallaa koy defee. Waaw, sama dëkk damay dellu cosaan ba wallaay open presse. Waaw, maa ngi ciy woo ñëpp nag, di ci woo Tafatine, maa ngi koy woo ci open presse bi, bépp champion bu nekk Bawol, waa Kaba, waa Ndangal ma ñëpp, waaye maa leen di woo ci combat bi. Waaw.
Maa ngi woo presse bi yëpp, sama open press mu ngi nekk le 12 juin incha allah, terrain Unité 6. Lamine xam na fa, ñenn gars yi xam nañ fa terrain Unité 6 incha allah le 12 juin. Ñu ngi si woo presse bi yëpp ngeen ñëw jàpp si Pël incha allah rabbi. Di woo ku si mel ni Ama États-Unis, maa ngi koy woo. Di woo ku si mel ni tamit ma Paul borom France, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Maa ngi sant bu baax Kanouté, otoom lañ jox boobu ba léegi ñuy dem entraînement di ñëw. Kër Massar pour soo ko nekk mbër yi fa nekkee maa ngi ñaanal ndam. Nees maa ngi koy ñaanal ndam bu baax, Mama Lamine bu Jaxaay, maa ngi koy ñaanal tamit ku si mel ni Lac Rose Boy Faye 2, maa ngi ñaanal ñëpp waa Kër Massar yëpp, yàlla defal leen ndam bu baax a baax a baax. Te maa ngi tamit woote Kër Massar mbër yi fa nekk yëpp si open press bi le 12, maa leen di woo ñoom ñëpp di leen invité. Kër Massar bépp soo ko nekk mbër yëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal Jacob ak waaye gars yi fi am combat yëpp ndam, sant suma gars yi bu baax a baax.